2 milliards wala 2 milliards la luubal, ñu naan rapport bi am na surfacturation, mais 37 milliards moo ne mes. Loolu du lu tuuti de. Gis naa nag.
Thierno di laajte fan la 37 milliards yi nekk.
Sénégal yëpp a koy laajte léegi. Ñii dama leen a futti bañ set. Pastef laa yëlëb futti leen. Wan naa Sénégalais yëpp ñii jubuñu. Léegi nag daa am benn directeur bi yaay ji dee matul weer. Fii lañ toog ma ak yow. Nga ne ma yaay Waly Diouf Bodiang gaañu na. Ma ne la yàlla na ko Yàlla yërëm, mais na bàyyi TikTok bi ba ci kanam, na ñaanal yaay ji. Ndeke Waly moom dëj ba daa romb rek mu këfaat téléphone ba. Kii est-ce que am na jot? Est-ce que am na jot sax tari ay lixlaas pour ñaanal yaayam? Maanaam ndax Waly moom am na jot may na ko? Est-ce que moom sax mu ngi julli pour ñaanal yaay ji?
Dara wóor la ci.
Ca inter foo fekk compte Waly en ligne, yaa ngi gis kii vert ba. Foo seen compte Waly Diouf Bodiang, yaa ngi seen mu vert.
Ah mais ñoom souvent dafa am.
May toujours en ligne.
Dañoo am ñu leen di ay administrateur.
Waly toujours en ligne.
C'est pas parce que gis nga ko en vert rek.
Dama ne Yow Waly ban jour lay toog te du tiwite?
moo nekk ci kaw.
Kii tat ki tël ta ñaanal sax yaay ji. Yàlla na Yàlla yërëm Yàlla waaye yaay Waly Diouf Bodiang te xaare ko àjjana waaye.
Allahumma.
Na ko Sénégalais yi ñaanal parce que doom ji talu ko. Ma ngay ay petit tailleur. Yow ñu dénk la lu toll ne port. Xoolal lu Pastef manqué giñ manqué. Xoolal matadi gi ci waa Pastef. Yow port lañ la dénk, poumon économique du Sénégal. Nga ne fa ñukk port ba, li jënti woo sax port ba, nga gàddu sab téléphone naan petit tailleur rek, apprenti maçon, apprenti menuisier.
Mais parce que petit Wally a raison.
Maa yërëm Sénégal. Waaw, moo tax warutoon wax si man.
Petit tailleur nga yow.
Moo tax maa yërëm Sénégal.
Et puis yow ngeer, man danga ma bett. Vraiment man dama foogoon yow grand tailleur nga, dama foogoon yow daa ngi doon dagg di ñaw di, mais ndekete yow dañ la daan jox rek ñu ne tappal.
Waaw.
Tappal tappal ñaari musóor.
Xam nga ni kooku directeur port. Waaye nag premier ministre bi njëkk a ñëw ci ngeer di assemblée la taxaw ne xale bi ngeen di yónni muy saaga. Man ñi seen problème ak man war nañoo toog nag, Pastef war nañ leen a dajale ñu ñëw toog ñoom ñëpp ma laaj leen lu xew.
Seen problème ak Seen problème ak yow lenn képp la. Yow tailleur nga, da nga dem ci atelier bi.
Kese.
Sa yoon nekku ci.
Mais jaaykatu nabedaay yi mën nañu wax, jaaykatu essence yi am na ñu doon seet, am na sëriñ Cheikh Ousmane Touré ab seetkat la woon de.
Man ak sama collègue yi génn foofu, Cheikh Ousmane Touré sama xarit la.
Ab seetkat la woon.
Évite d'attaquer mes amis.
Non, attaqué wu ma ko, man dama doon wax li mu doon def di. Man tailleur laa woon.
Waaw, mais jëlal exemple.
Mais non, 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 xaaral xaaral, yow lu tax nga may wax petit tailleur boobu ba léegi?
Parce que petit tailleur.
Waaye kii nag seetkat la woon.
Arrête ça.
Sénégal yow xanaa xam yaa gën a nekk waa Pastef dictatrice.
Waaw, jërëjëf. Man moom loo ma wax.
Te yow nag xam yow xam man dara safuma. Dama lay limal ku ne lam doon def, ku ne lam doon def da nga koy tiitaroo. Man simple tailleur laa woon, ab apprenti, dañ ma daan fay par weer, nangu naa.
Mais ki la wax petit tailleur nga yem ci moom.
Diglu ma, man sax apprenti Binta Ñaa la woon.
Yoon nekku ci.
Sama benn sœur bu nekk Kolda, maa ngi koy nuyu, Binta Ñaa, moo ma daan fay par weer, apprenti laa woon.
Mais léegi mënu woon dagg.
D'accord, nangu naa, mun woon tous. Loolu yëpp d'accord, mais dama lay limal ku nekk lam doonoon. Dama ne la Cheikh Ousmane ab seetkat la woon, ñaankatu garab.
Mani sa yoon
Baara Ndiaye jaaykatu nebedaay. Man simple tailleur. Saa Njoogu théâtre kat la woon, di wax waxtaanu koor wal fajiri. Son bu kii la daan attaqué, Ibadu yeeg salafiste yi. Mooy bi nekk fee TV yi nu te sax seen yoor yoor boobu, wal fajiri numéro 2. Baye Assane Mesere rek comédien. Mais ku nekk da ngay nangu li ngay def quand même. Léegi nag biñ ñëwee ci géew bi, Ousmane Sonko ñëw.
Ni xaw ma leen. Saa Njoogu laa ci xam.
Xam nga Saa Njoogu moo daan wax naan jalgati xibaar ak waxtaanu koor ak yor yooru koor. Jalgati xibaar yooyu mooy genre yooyu la doon def. Léegi nee na moom mooy grand analyste politique bi, nangul nañ ko ko, mais ku nekk doo nangul sa morom. Mais Waly waye di ñàkk ko xorom, am jot, talul yaayam ji gaañu. Xanaa léegi naan non, un petit tailleur, un petit Diomaye Faye. Seetaan nga Waly Diouf Bodiang de.
Tal na yaayam.
Poor nga ko dénk.
Non mais attends.
Talu ko.
Tal na yaayam ji de ndax yaay dafa foor, génnal foofu.
Da koo talul, bu ko taloon du tal. Yow 40 guddi daa mat.
Non non.
Xaara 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 xaara.
Ngeer loolu sa yoon nekk.
40 guddi matul.
Sa yoon, non non, attends attends. Loolu bul dugg foofu. Waxal ci Waly, ci attaque gi mu la attaque. Mais ci côté yaayam ak yooyu moom.
Non non non, dama bëgg mu ñaanal ko.
Non mais non, c'est pas ton problème.
Si.
Non, génnal foofu.
Léegi luy problème am ci man?
Waaw, nga wax ci petit tailleur gi mu la.
Non non non, waa léegi man tax.
Mun nga ñëwaat ci Waly avant ñu koy jox port lan la woon. D'accord naa.
Xaaral, mën naa ñëw.
Mais si côté boobu
mën naa ñëw. Léegi man nee naa petit tailleur laa. Man nee naa ko demal ñaanali sa yaay ba ci xew bi jeex ñu doog a géem. Xam Waly waxuguma ko dara de, parce que yaayam ci génn àdduna moo tax mënuguma ko wax dara, dama kaa yërëm. Nii nii waxuguma Waly dara de, parce que Waly Ousmane Tanor Dieng, Waly fi mu jaar ak politiciens yëpp, maa ngi bisam laay xaar. Damay xaar 40 jours yi jeex, dëj bi passé, naqar bi xëy na wàcc moom sax, est-ce que am na naqar? Bu ko defee ma doog a ñëw nag géewal ko fii, wax ko ne Waly man du ma ñooñu te ñooñu du ñu man. Ñi mu doon capp-cappee du ma ñooñu te duñu man. Dañ ko jox port na dem liggéey.
Yow tamit sax yow ba pare yow sax da ngaa teel a tontu Waly, parce que yow ku mu xaar bi rek nga bàyyi buum bi. Petit tailleur rek nga ne yow lay wax.
Man du ma
jël. Mënoon na ànd ak yeneen petit tailleur.
Génn leen ci li ngeen ne.
Waly Diouf Bodiang dafa manqué courage rek.
Mais dama ne Thierno mënoon a ànd ak yeneen petit
Keroog Pape néew ko.
Ay ma Pape Ndiaye wala fu tekkiwul dara rek, loolu moom lu ne mu ne moo
Pape néewul directeur bu dof, mu ne moom lay wax. C'est vrai nag, Pape nag, waxi Pape ji maa ngi bëgg gëm Waly mi.
Eh, arrêté, arrêté. Pape tudd tur, Pape tudd tur, bul tudd tur.
Waaye en tout cas daal, Li ma la mën a wax daal, Waly nataal boppam.
Pape tudd tur.
Na lijjanti këram googu ba pare, te bu ma paree, buñ paree nag ba dëj bi jaax, mu ñëw ñu géew maa ngi moom.
Moussa Diakhaté kii su ma ko bàyyee mu wax ay tojaange.
Man nag dénkuñu ma dara nag, wax dëgg Yàlla, dénkuñu ma dara, dénkuñu ma port, dénkuñu ma tus. Mën naa xëy maag Waly ñu dee ni ci internet bi ba ngoon jot ba 2029 ñu laaj résultat ba xam man luñ may laaj. Ban sénégalais mooy taxaw rek ne ma ngeer liñ la dénkoon. Penda daal, waa Pastef tey nag dinaa leen jox leçon de morale. Réew lañ leen jox, réew lañ jël jënk leen, bàyyi fi ñëpp. Parti politique yi bari nañ de, ñu jël Pastef ne leen yéen a ñu doy. Mais parce que yow xoolal gerte gi, baykat yi, man xam nga.
Baykat yi tey ñi ngi kaasaat ci Dinañu amal nee nañ ab rassemblement foofee ca bassin.
Courant laa doon wër, man maay dem ci dëkk toog. Wóor na Yàlla suñu borom, damay dem toog, ñu ne ma gerte gaa ngi ci biir néeg bii ñu tëj, amuñ ko ko jënd. Nga toog nit ne la dam maa ngi jaay gerte, mu ngi ci vidéo yi sax, Buur News dugal na ko, maa ngi jaay gerte mais kilo 200 laa jaay, ñu naan ci 225.
Baykat yi moom kontaan nañu ci campagne
Kenn kontaanut, étudiant yaa ngi di yëglu.
Mais Sonko tamit kontaanu ci de, day wax na ko Mabouba.
Lépp moom la, du kenn. Sonko lépp moom la. Moom moo taxaw ne man maa fixé ki prix politique, du moo ko wax. Ba nga tegee prix politique nag, nga waroon a lijjanti pexe politique yoo ko jëndee. Da ngaa yeb Cheikh Diba rek. Sonko moom, comme Cheikh Diba doom bàjjanam la, waaye comme Cheikh Diba moom moo mën a dem di signer ay rapports yi Prodac yii ko Mame Mbaye Niang waxal, moom it yow it kenn du yow. Cheikh mii ku soppeeku la moom. Cheikh man ma xamul dañ koo wecceeku, xaw ma man qu'est-ce qui se passe, parce que bu dugg rek nga soppeeku. Non, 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 Penda, tëjal émission bi ñu def. Mais sincèrement, Cheikh it luñ ko waxal moom la.
Émission bi daal ku ne nga yónnee ndawtal ah.
Yónnee ma leen ndawtal rek, dama bëgg ko xam nga fii Sénégal mën nga.
Man damaa bëgg na organiser benn débat yow ak Cheikh Bara Ndiaye, parce que man dama bëgg Cheikh
Non. Non, Baara du Baara du ma du bokkuñu débat.
Man dama bëgg Cheikh Bara Ndiaye.
Baara ko ah ku baax la.
Cheikh Bara Ndiaye daf may daal.
Man dafa sama benn mbokk bu ko bëgg nag, ma tax yu ci bari. Baara Sa xarit la.
Ba pare man ak Cheikh Bara Ndiaye dañ tolloo. Ndekete dañ tolloo.
Yaa ngi moom. Moo la sut wala moom doo. Man de bëgg naa mu yokkal ma sama fan wi, 70 ans, bëgg naa mu yokkal ma ko de. Moo tax fan yi kay dootuma ko attaqué.
Non, Cheikh Bara Ndiaye dama ko bëgg. Man bëgg naa benn débat yow ak Cheikh Bara Ndiaye, loolu di nga d'accord.
Non, pour mu yokkal ma samay fan kay, boole ñu yokkal ma fan yi, waaye débat moom baax na.
Mais loolu bëgg naa ko organiser.
Non, na ma yokkal fan yi rek. Man kay gudd fan laay ñaan te Baara mën na ko.
Maa ngi nuyu nag Serigne Saliou Seck borom RFM, mu ngi ñuy suivre.
Sëñ Saliou ku baax la.
Serigne Borom RFM.
ak Ndongo Ka. Man nag RFM ñaari xarit laa fa am, Faama ak Ndongo.
Faama.
Faama Jonn ak Ndongo.
Faama mooy def tàggee.
Faama Jonn déedéet.
Ah.
Faama Jonn ak Ndongo.
Ak Ndongo.
Ndongo Ka.
Ñu ngi leen di
Faama Jonn mooy làkk français yu neex yi rek. Bokk na français Yacine Fall yi de.
Ah.
Français yu neex lay làkk. Ndongo mooy borom olof yu neex yi. Dafa xaw a nuroog sax Makumba Bey.
Waaye Sodo Sodo Badji tamit mu ngi lay nuyu, Sodo Badji borom saabu yi foofee ca Tiwaawan, temps yi mooy Mame Ndiaye Savon ca Tiwaawan.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Mooy Sodo Badji, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sodo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, ak Cheikh Mbacke Sène, nee na moom tamit mu ngi lay suivre chaque jour.
Cheikh Mbacke.
Cheikh Mbacke Sène Turquie. Ak Amsa.
Cheikh Mbacke Sène Turquie.
Ak Amsa Turquie.
Mais wool gars yi, partenaires yi pour Sénégal. Bu demee final ñu dem.
Waaw. War nañ Émission bi lundi war nañ ko mën a def ci wetu kii ba ca stade ba.
Ca wetu stade ba, loolu lañ bëgg.
Incha Allah bu Sénégal demee final. Xaw ma nag ban partenaire moo war a engagé bi yóbbu ñu Maroc, maak yow. Yow ñëpp ñëpp dem nañ Maroc.
Ah, loolu la ñu war a Waaw.
Maak yow rek ñoo des ci dëkk bi.
Ah, parce que ñun dañu fuy, ñun partenaire lañ bëgg bu ñu ñëw porté dagal ni suñu ay billets, gérer ni suñu réservation d'hôtel et yëpp. Ñu dem foofu, ñu defee foofu émission yi ne gars yi Tey rek laay xam na ndax yow sa ndax yaa ngi toj wala tojoo.
Émission lundi bi.
Wala ndax tu restes le petit.
Bu ma yan jumaa ji nag, man petit tailleur laa.
Donc ñu Ok, Waly ñu ngi koy woo, mais Waly war nañu ñëw sa sponsorisé en tant que DG bu port.
Ah, doo woo Waly?
Donc ñu wax ci événement bi di Fest Sidia, donc di ab prélude avant première bu Festi Sidia 2026, am soirée de gala bi nga xamante ni ñi ngi koy amal ca Saint bésub Saint-Valentin, ñu ci ànd ak Viviane Chidid le 14 février 2026 à 19h foofee ca salle historique La Chaufferie, 99 ABD Constant in Descat, 59 200 Tourcoing. Entrée bi nag di 110 euros, table sur réservation. Pour tout renseignement ou réservation, visitez le site du Festisidia, www.sidia.agrihabitat.com ou appeler au 33 659 10 23 36 wala 33 744 17 48 20. Ma bamtuwaat ko: 33 659 10 23 36, wala nga woote ci 33 744 17 48 20. Ñu nekk ci nag en partenariat ak la chaîne leader Sénégal 7 TV. Abdou Nguer, tàggool.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Idi Sow mu ngi lay nuyu bu Dakar Acti.
Maa ngi koy fay.
Mu ngi seetaan, ñoo àndoon ci tournée bi. Xam nga Dakar Acti la woon, Bour News ñoo àndoon.
Waaw, mais tas nag woowul Sénégal 7, dafa waroon woo Sénégal 7, ñu luñ bokkul.
Ah, est-ce que yéen seen dispositif woowu leen, ñu ne dañoo dem kaan ba?
Ah.
Ah, yéen kat da ngeen a dajaloo dem kaan ba, gis naa leen, seen xale yaa ngi fay ruube.
Mais tas
Di nuyu madame Ndiaye tam, borom kër gi, gëj naa ko gis. Madame Ndiaye gëj naa ko gis de.
Mu ngi fi.
Waaw, gëj naa ko gis trop.
Xam nga bëgg gis.
Sama waay la.
Waaw, dëgg la.
Yàllaa ñu boole.
Dëgg la.
Bokkul ak yow. Di nuyu ñëpp, di nuyu mboolem dëkk buñ jaar, di wax ne Sénégal ñun xam nga lan moo
Mais Madiambal Diagne nee na tàkkalikoo Sonko ak Diomaye, c'est inévitable.
Kenn non, loolu koy leer na. Comme loolu moom kenn amatul.
Petit taille bi sax mënu ci def dara.
Kenn mënu ci def dara.
Mënu si ñëw comme ni nga daan takkalee musóor yi. Tu n'y peux rien.
Non.
C'est sûr.
Maanaam parce que loolu moo gën ci réew mi. Sonko fi mu ne nii day saboté de, newul di gouverner de. Yow mën nga nekk ci gouvernement di attaquer ñëpp, comme ñi ngi tàggoo, bàyyi ñu tàggoo rek. Yow ma la toppee duñ fi jóg. Waaw, nuyu naa ñëpp daal.
Maa ngi nuyu tamit sama doom Kayre.
Di nuyu Abdou Sarr Pikine.
Kayre bu Pastef.
Sama Sama doomu ndey, ah Kayre, borom Rëbës.
Sama doom la.
Maa ngi nuyu Abdou Sarr.
Nee na li nga ko waxal fii yëpp dara amu ci.
Non, yow loolu yow la koy wax, nañ dem Rëbës, garde yaa nga fa.
Nee na danga ko
Maa ngi nuyu Abdou Sarr Pikine, cité Sotiba, ak ñoom Malick Cheikh, ñoom Babali Ramos ak ñoom Layka, ñoom Pocho, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Mafia bi nekk foofu, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal ñëpp, di nuyu Sarr Sénégalais de l'Allemagne. Ñoom ñëpp daal, ak sama ñaari Fatima yi.